Salaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey ñu ngi fii nga xamante ni mooy Pikine, précisément cité Labat Fall. Daal di ñëw nag ci cadre boo xamante ni mën naa ne nekkul cadre làmb, donc c'est un cadre purement humain, doon cadre boo xamante ni cadre social la. Parce que li ñu fi tax a déplacé wu mooy am na xale boo xamante ni tey di wuyoo ci turu Djiby Yatta, ñu gën ko xam aussi Djiby Ama, doon jàppale Ama Baldé ci ay bésam, doo ci daj coono bu nekk. Depuis 2016 il est cloué au lit, daal di tëdd, daal di tawat. Ci jamono yooyu ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Pikine, ñëpp xam leen ci seen patriotisme ak ci seen ñeme responsabilité, ci njiitalu Pape Sarr ak ay ñooñam, ñuy def, ñuy dugg fépp fu ñu xam, dayle seen i dërëm ak seen li ñu am, fëgg bunt yi nga xamante ne ñoom lañ yaakaar, doon def li nga xamante ne mooy collecte de fonds pour am benn somme boo xamante ne tey dañ ci mën a évacuer ki nga xamante ne moom mooy Djiby, mën a faju ci anam yu mu waree. Parce que ginnaaw sport ay doomu aadama lañ, ginnaaw sport li nga xamante ne tey social dañ ci war a œuvrer. Ñu xam ne tamit l'heure est venue ñu daal di fay li nga xamante ne mooy naar bi xorom la xoromam, parce que xale la boo xamante ne doon na sonn trop ci ay bisu Ama. Loolu waral tey ñu ñëw seet si nga xamante ne moom mooy Pape Sarr, kenn doot ko présenté, mën naa l'international Pape Sarr, parce que au delà de Sénégal ñëpp ñoo koy bëggee. Waxtaan ak moom ci wàllu feebaru xale bi ak li nga xamante ne moom fa lañ jaar bu collecté fonds yi nga xamante ne moo leen may tey ñu nekk ci ay tànk yoo xamante ne dañ ko bëgg évacuer mu daal dem faj ji. Pape, ñu ngi leen nuyu.
Waaw, fay naa la Thiandoum, fay naa la, di la nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu suñu caméraman bi, sama xarit, di la féliciter nag. Gis nañu sa liggéey, di la ñaanal rek fi nga teg sa tànk foofu la. Lépp loo bëgg ci li ngay def rek, Yàlla jàppale la ci bu baax. Di nuyu sa directeur, kooku moom du directeur Géejawaay, directeur Pape Sarr la. Waaw, Bécaye, nuyu naa la bu baax a baax a baax a baax, yow moom suma xarit nga. Di nuyu nag ñi fay liggéey ñëpp, xam nga équipe bi yëpp, Géejawaay Info, seen liggéey rafet na, set na, gërëm naa ñëpp.
Alors comme ni mu ko waxee, depuis 2016 mu nekk ak diir mun naa ni 4 ans, xale bi daal di tëdd feebar. Booy revenir tey ci maladie bi, ban genre feebar la?
Waaw, feebar bi choc la woon si yoonu Sindia bi la defee choc, oto bi këppu. Yaa ngi may dégg, te boobu daf ko fekk muy nelaw. Si li mu wax moom da doon nelaw depuis 2016 nag mu ngi tëdd. Ñu si doon def ay jéego, wax dëgg Yàlla, ku mel ni ñoom Demba Jama liiru affaire yooyu, mu tëdd feebar. Abibul, xam nga beneen mbër tamit tëdd fii feebar, ndeysaan, muy Jules Balde Junior, mu ndam si Yàlla si, ma koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, muy xare bu baax a baax a baax. Xam nga ñu nekk fii, nekk ci Jules Balde, nekk ci moom, comprendre nga ni muy demee di dem di dem ba booy def benn sortie yi si biir kaw sortie boobu nag, tey jëmm ji tey muy borom mayo bi, muy Cheikhou Kouyaté.
L'international Cheikhou Kouyaté.
National mooy suñu capitaine ñun ñëpp, ñun ñëpp, ak képp koo xam ki du Cheikhou Kouyaté rek laay ñaanal, képp ku nekk équipe nationale, képp ku nekk équipe nationale rek, man Pape Sarr nee naa la merci. Di gërëm tamit njabootam, waa waagu ñaay yëpp, képp kuy koo xamante ne soppe Cheikhou Kouyaté nga nekk Sénégal, man gërëm naa la, sant naa la, parce que lii rek, lii rek mooy jaamu Yàlla li mu def nii. Xam nga Yàlla def Cheikhou Kouyaté def ci loo xamante ne tey, xam nga bi te boobu bi mu defee soog, gars yi dugal nañu kayit yi France, ba tey tontu ñu leen. Ren lañ leen doog a tontu, ñu joxoon ñu benn délai wu le 30 décembre. Waaw, bi le 30 décembre ñëwee nag, ñoom dañu nekk ci fête, mais dafa am lu ndaw rek lu des, su fête bi jeexee ñu jéem a xool nuñ koy yóbbee. Mais wax dëgg Yàlla tontu nañu, indil ñu kayit ak yëpp, mais dafa tombeek le 30 bi nekkoon si benn fête fi ñu ko war a yóbbu. Lépp sotti na ak moom ak ki may na magam bu mu war a àndal. Wax dëgg Yàlla, ma siy remercier ñi si jàpp ñëpp ñëpp, loolu la, waaw, loolu la.
Comme ni nga ko waxee, quelques réglages moo ci des, ñu daal koy mën a évacuer fële ci France pour mu faju ci anam yi ci waree. Mais durant 4 ans mu doon diir boo xamante ni yàgg na, metti na. Yow mi ko doon fréquenté, naka nga ko doon gisee ak fa yoom nañ lañ dundee mbir mi?
Waaw, moom sax dañuy fàtte feebaram, mais dañuy wax yaayam liiru ak rakkam yi ak Bakary. Am na benn frère am boo xamante ne tey mu ngi France. Balaa kenn di ñëw, moom moo ci doon def léppam, parce que booy bi chaque jour 7500 xaw ma 7800 la daan pikiroo. Comprendre nga, ñu ngi ko doon dund dund bu metti. Booy bi tëdd na 2016 ba tey, waaye yaayam noppalikul 2016 ba tey ak ñun. Ñun dañoo mujjee ñëw, ñun dañoo mujjee ñëw, parce que man woo na ma, bi ma woowee ma waxtaan ak moom, ma ne ko damaa nekk ci affaire rent DKR, mooy suñu làmb ji, suñu fa sama face à face bu jeexee, man Jibi, man maa la waatal, bu mu si duggee weer bi sax du ko mot. Te Yàlla def na ma def ko, Yàlla suturaal ma si. Xam nga ñëpp Fi mu toll nii ñëpp a ci dugal seen loxo, ñëpp. Affaire bi demee nii, ma ànd seeg ay booy yoo xamante ne tey ndeysaan ku yaboo Pikine si yaboo nañ leen bàyyi xel bu baax a baax a baax, sàmm leen. Ku mel ni Mortala di président supporter bu AS Pikine, mention spéciale, mook bay laa suma rakk ak liiru ak jam Demba Jama ak ñeneen ñi nga xamante ne sax mënuma tudd seen tur parce que dam leen di parti, dañoo bari. Ñun ñoo def benn bloc dem ba li yëpp am. Waaw, loolu la, loolu la.
Am na solo. Comme ni nga ko waxee rek, bi nga xamante ni jël nga mbir mi amee, Yàlla suturaal na la ci. Mais tey bu ñu xoolee def seetlu, Pape Sarr, influence bi nga xamante ne am na ko biir Pikine, tey loo woote rek nit ñi daal lay wuy si, ñëpp jug, lan moo la may loolu?
Waaw, lu ma may loolu mooy ma yar samay rakk yi rek. Tey dama nekkoon ci benn ASC bu ñuy wax ASC Cosaan. Bu ma nekkee ASC Cosaan, ñëpp xam ni ma mel ci ASC Cosaan. Président, ancien président Marseille, nu mu tudd, Bernard Tapia. Waaw, gars yi di ma wooye Bernard Tapia, ku duggal ma jox la 10 000. Léegi sama joueurs yi di yàqamte di xëccoo ay bit, ku mel ni Ama Sarr, Seydou Ba, xam nga ñoom Dabaros, waa ASC. Loolu la demee, damay taxaw ci kaw tribune bi yor 50 000, xam nga ku dugal rek ma jox la 10 000. Xam nga su ma ñëwee avant équipe bi di dugg, day mel ni équipe bee dugg, ñëpp di yuuxu. Dama xëroon ci ASC Cosaan bu baax a baax a baax. Loolu bokk na ci li ma gën a may tur fii Pikine, muy suma équipe, muy ASC Cosaan, ma bëggoon nawetaan.
Yan trophée nga gagné ak ñoom?
Non, trophée bi ma gagné mooy dama am suma rakk boo xamante ne tey fii la jaar, match yëpp maa ko doon organiser. Tey Yàlla dimbali na ma ba mu professionnel la, mu ngi ba France. Xam nga mu ngi tudd Ba Fall, football équipe nationale bu Mauritanie. Fii la juddoo ci biir koñ bi, ma yar ko, doon ko tegal lu ne. Tey loolu rek suma ndam la. Booy la boo xamante ne tey Ba Fall, su ma ko waxee képp ku nekk Paris xam nga ko, mu ngi foofu di football, mu ngi dëkk en face Stade de France. Ma koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu yaayam, xam nga Ndey Marème, xam nga di nuyu Leyit, muy papam moo ma jàngal métier. Papam Leyit bu ñuul moo ma yóbbu, Leyit bu xees moo ma yóbbu Seras. Buuba Naar mooy magam, jour la tamit bu FC Nouadhibou. Kër koñ bi juróomi joueur équipe nationale waroon nañ génn fii, parce que ku xam Ama Sarr, xam Seydou Ba, Galas Badiane, Moussa Badiane. Moussa Badiane ñëpp xam nañ ko, Moussa Badiane bu Jaraaf, ñëpp fii lañ nekkoon. Comprendre nga, xëy na ci làmb rek lañ ma gis, mais dama bëgg football, sportif laa. Tey loolu daal laay tiitaroo, mooy suma rakk jooju tey, xam nga mu ngi ba France di football. Xam naa ni sama loxo yi la jaar. Mu koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, parce que dafa ñëw gis ñu may seetaan, mu romb, mu ne leen loo leen di seetaan nii rek, mu ñëw gis muy man ñu may introsé, mu ne leen kii sama mag la. Ñu ne ko non, waaye yow kii da nga koo xam. Mu ne ko non, kii sama mag la, moo ma yar, moo ma jàngal football. Tey bu ma nekkee nii di football France, kii moo tax. Léegi nag si la ma wooyee appel vidéo, capturé ko, won leen ko. Looloo tax pour ma ñëw leeral ni kooku sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Pour gars yi koy weddi noonu, tey laay leeral kooku sama rakk la. Ba yow sama rakk nga. Waaw, pour waa France yëpp léegi gëm ni man sama rakk la. Waaw, loolu daal am naa ko ci sport daal. Waaw.
Alors Pape, ñu wax tamit ci question bi nga xamante ni mën naa ni képp kuy Sénégalais muy traversé esprit, muy la solidarité pikinoise, parce que gis nañ booloo bi, gis solidarité bi, xër bi. Chaque jour rek même combat boo leen di porté rek, boo Pikine yëpp dañ ciy dugal seen loxo, boo ci ginnaaw Pape Sarr. Lan moo leen may mbooloo boobu?
Waaw, mbooloo bi mooy nekk benn, ni ñu nekk benn rek. Tey comprendre nga, xëy na nit ñi ñooy gis ay problème rek, mais fii problème am balaa ngay xam ne problème amu fi, yu mel nii am fii wala bés am fi, da ngay xam ne problème amul Pikine. Te xeex bi, combat bi, non, du Pikine kese. Combat bi, ki ñu njëkk a jox alalam Géejawaay la dëkk, dëkkoon biir kër Balla Gaye, ñu koy wax Baye Fall bu Balla Gaye. Kon lii combat wu Sénégal la, du combat wu Pikine kese. Pikine dama jàpp ne ñoom ñoo mujjee ñëw. Man dañuy wàccee Pikine, yéegal tey yeneen gox yi, lu mel ni Géejawaay, comprendre nga, Parcelle, wa Sénégal, aduna, waa diaspora yi moom man maa ngi ñëw si ñoom. Mais lii combat la boo xamante ne tey dama see, parce que ñoom dama see dugg, ñëpp ñëw teg ci seen loxo.
Sénégal ñoo porté combat.
Dégg nga, ñun Aziz Ndiaye dañoo dem ci moom, amul une minute mu yëkkati 100 000 jox ñu. Aziz Ndiaye andaw Géejawaay la dëkk, dégg nga, fils de Balla, xam nga kooku moom moog général bu Malika, samay ñaar rakk ñooy bëre. Bugguma ko woon, billaahi wallahi tallaay. Déggoo li ma ni, su ma doon jàppale général bu Malika si 1 million uut ko, dinaa uutal fils de Balla ba pare. May wax fi mu dëkk tey muy amoo Waa amooy na ngeen xool bu baax mbër bi ngeen am, champion bu mag ngeen am. Soo leen ko tegee loxo, fi ñuy dégg yeneen ay Balla Gaye, Eumeu Sène, di ngeen ko fa dégg. Muy mbër bu baax. Chaque jour damay déggante ak moom, man suma xarit la. Te billaahi wallaahi tallaahi dinaa ko fay ba mu wis ko. Xale bu yaru la, xale bu baax la te champion la. May wax population Géejawaay yëpp ñu teg Fils de Balla loxo. Soo leen ko tegul loxo nag ba ma nangu ko ci yéen, waaw, dinaa ko nangu ci waa Géejawaay de, parce que suma rakk la. Ma lay nuyu bu baax di la gërëm. Waaw, non, dama koy nangu ci moom. Ah, dinaa ko nangu ci Géejawaay de, indi ko fii. Waaw, na représente, mais dinaa ko indi ba fii, Fils de Balla, parce que champion bu mel noonu ñun dañuy bëgg sax muy nekk fii Pikine. Suñ ko amoon fii ñun duñu wax, parce que mënuguñ ko xam. Nit yaru na, baax na, nangu naa liggéey. Tey bu làmb amul, mu ngi ci ay xaram di def élevage. Man xam naa loolu. Événement Tabaski bi xam naa ci dara. En tout cas daal mbër bu yaru la. Sama sortie yëpp, bu ma defee sortie ba pare doon wax ci ay Géejawaay, dafa may yëkkat téléphone woo ma, ñu wax leneen lu bokkul ci làmb. Nit noonu lay doxee. Ma koy nuyu bu baax a baax a baax.
Kon li maa la waxoon récemment rek ni Pikine dafa nekk gox boo xam te dañoo mën a pousse seen doom. Kon boo ne da nga bëgg récupérer Fils de Balla, loolu lay wone.
Non, wala non, moom mun na nekk école de lutte Balla Gaye, mais xam naa ne man dinaa ko teg loxo. Man doo, waaw, loolu la. Waaw, noonu la demee. Billaay wal, noonu la demee nag. Loolu rek la. Li maa la wax loolu la. Fii kuñ fi da ngay gis mbër boo xamante ne munul dara, mais bu tourné gis ginnaawam, munoo wax ba du daan. Boo ko xelam day dal. Pikine ñun sens boobu la ñu am. Da ngay xool mbër boo xamante ne fii bëri na, am na suñuy grand yoo xamante ne ñun xam nañ leen, dara xamuñu ko, mais da suñ leen dugalee ci ba dañuy xam, parce que ñun ñëpp ñun ñoo foowandoo fii, dañuy xam ne kii nii benn kele la am, benn kese la am, buñ ko fàttee du daan kenn. Mais day tourné gis benn Balla Gaye numéro 1, xam nga, gis Baboy, gis Tyson, gis Eumeu Sène, tourné gis Ndiaga Diop, Zil Balde, gis Papa Balde, gaynde boobu. Voilà, su geesoo xam ne kat fii du yoonu daanu, non, day ñëw am ndam, parce que loolu noonu tey bëri na, mooy moo am Fass, moo am fépp. Waaw, loolu la rek, loolu rek mooy Pikine. Pikine doole bi loolu la, doole bi tey moo tax bépp mbër rek war ngaa dem defar sa gétt bu baax a baax, mu xam ne bu sa gétt complété, barke Seydina Mohamed, daan la fii day jafe. Loolu la quoi, waaw.
Am na solo, Pape. Ñu revenir ci maladie bi rek. Comme ni nga ko waxee, diir gi yàggoon na trop te metti, mais ngeen nekkoon ci phase boo xam te ne da ngeen doon def récolte de fonds, am benn somme boo xam te ne moom ngeen fixé woon pour am ko, daal di mun a évacuer ki nga xam te ne mooy Jibi fële ca France, mu faju ci anam yi mu gënee. Tey au niveau ci récolte fonds bi, naka la demee ak yan difficulté ngeen di jànkoonteel?
Waaw, xam nga tey bi ñuy dugg ci affaire bi, Cheikhou Kouyaté joxe 7 millions 700 yi, ñu ngi déclaré ne dafa des 5 millions, mais Yàlla dimbali nañu, 8 jours man laa génn, 8 jours affaire bi, 8 jours, c'est une semaine sax la mot, mais 8 jours Yàlla dimbali nañu ba li ñu doon ut Yàlla may nañu ko. Leneen lu ci leneen li ñu ciy uutaat rek mooy li nga xamante ne tey après bu booy bi demee laak yooyu noonu. Waaw, mais man wax dëgg Yàlla sama mission moom pare naa si, toog naa. Képp kuy dimbalati booy bi nag mun nga ñëw xool loo koy dimbalee jox waajuram, mais li ma warloon ak moom man def naa ko. Waaw, mooy tey si 8, si 8 fan tey li ñu yuuxu tey Yàlla def na tey jóg naa taxaw ko ba Yàlla kii ko. Mais wax dëgg Yàlla Cheikhou Kouyaté moo njëkk ubbi porte yi, yëkkati 7 millions 700 jox ñu ko. Xam nga tey ku mel ne Aziz Ndiaye joxe 500 000, Khadim Diagne ñëw joxe, Khadim Diagne moom mention spéciale. Yaa ngi may dégg, genre somme yooyu lañ jël ba nga xam ne li ciy des mooy yu ndaw la daal, réglage yu ndaw rek moo ci des. Waaye wax dëgg Yàlla li ñu soxla woon ñun am nañ ko. Man sama gis-gis quoi laa ne man lii nii tey li ma soxla woon am naa ko, tey xaar ma delluwaat nekk ci leneen. Waaw, nekk ci leneen daal, waaw.
Récemment ñu gis la Parcelle, nga nekkoon ku ñu mel ni Batika, ku ci mel ni Sowkaana, nga yëkkati kàddu yu am solo également. Mais loolu lan lay jàngale par rapport ak tey milieu sport bi nga xam te ne ci lañ milieu discipline bi ñuy yëngu muy làmb, lan la ciy jàngale?
Waaw, xam nga dañ ne sport day boole waaye du tàkkale. Xam nga dama gis ñoom Zokana, Batika génnee benn sortie bu rafet ci xale bi. Bi mu defee sortie, comme Yàlla dafa def xaalis bi suñu loxo la doon jaar, man ak liiru, ma gis affaire bi di avancé. Am benn waay boo xamante ne daf maa woowee dëkk bu sori, ne ma: "Pape Sarr daal, lii ma la yónnee nii, maa ngi la ko yónnee ci baatu Batika." Dégg nga, affaire bi marqué ma trop. Bi ñëwee waa ëttu làmb bi, waa Parcelles yi di indi benn xaalis foofu, mais doomu Parcelle la ñu indi, mu jël si parole wax bu wax ju rafet. Léegi nag bi ñu paree laa ne Lamine: "Non, booy bi du ma gën a gore yéen tey D'accord, Ama Baldé ak Modou Lo ñooy bëre, loolu beneen cadre la, beneen affaire la. Waaw, loolu fee laa koy tegee. Si laa ñëwee dëgg sama tànk dem ba Parcelle, won leen man doo leen ma gën a gore, ma delloo leen njukkal ñoom ñëpp, nuyu leen. Képp kuy yeewoo Parcelle 1 ba 26, man nuyu naa la, parce que nii rek la jullit mënal moromam. Géejawaay tamit, waaw, Géejawaay tamit bëgg naa fa def lu mel noonu pour remercier Aziz Ndiaye, Balla Gaye, xam nga, ah, fils de Balla, Alioune Seye numéro 2, Andaw. Man bëgg naa loolu, may gërëm ñëpp. Loolu kese la. Soo gisee ma dem Parcelle, loolu kese la, parce que dañ cee def geste boo xamante ne ah lu ma marqué la. Comprendre ñu xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñun ñoo bokk baay. Tey Parcelle boobu tey, maam Biram Sow di rakk Ousa Sow ak Papa Sow, billaahi wallahi tallaahi, tisatam sax sol naa ko, parce que man moom laa foraloon Parcelle. Du dëgg, xam nga. Waaw, lépp daal lu ma doon def ci Pikine tey, dama jël affaire bi teg ko ci sama loxo rakk bii ma boo xam ne mu ñoo bokk ndey ak baay, muy Bayla ak Mor Talla. Comprendre nga? Léegi tey maa ngi si cas yu mel nii ak suma liggéey muy rent DKR, muy làmb yi ma taxawal. Tey bëgg naa dem, bu demee ba mu leer na ma ni évacuer nañu jibi ba mu am 3 mois, dama bëgg dem seeti ji kase Mbuur. Comme booy bi nag, dama def déclaration, mooy ma koy waxaat, mbër bi ma waxoon dafa feebar Géejawaay. Benn nit ñëw na, may nuyuwaale ki ma booloon ak moom, muy Mamoudou nekk port. Mamoudou moo ma woo téléphone, wax ma affaire booy bi nekk Géejawaay, arrêt Double Less. Yàlla sotti na ci ndox bu sedd ba nit jël na ko yóbbu ko ba ñu opéré ko en charge. Waaw, jël ko nag, jël na ko. Mooy koy gërëm bu baax a baax a baax, di gërëm Mamour bi nga xam ne tey moo ma contacté ba ma génnoon def ci sortie, nit ñi dégg nañ ko, jël nañ ko faj seen doom. Lii la pour Pikine, Pikine waay tamit ñu xool gi waajooju def. Kii benn nit moo ko jël yóbbu ko faj ko. May gërëm kooku bu baax a baax a baax, di wax malade boobu nekk Géejawaay, Yàlla na ko Yàlla yëkkati ba mu mun a doxaat ay soxlaam. Di wax kase mu ngi ba Mbuur, moom it da yoroon drapeau équipe nationale, mu ngi tëdd foofu moom it. Kooku 8 ans la tëdd. Yaa ngi may dégg? Est-ce que 8 ans la tëdd benn place comme jibi bi? Mais moom kaawam bokkul, parce que kooku réew mi, raaya réew mi la yor, ay médaille am la yor, teewal Sénégal fu ne ci wàllu bëre. Tey mu ngi tëdd. Man daal bëgg naa tey ànd ak sama équipe tamit, xam nga, waa socialu ñi nekk Italie, Toldo jiite ko di président bi, yor affaire sociale yëpp, moom la ñu ubbi fi mu toll nii. Comprendre nga? Ak waa kii nu mu tudd, SDE, xam nga, Cheikhouna si jiite ko nekk Paris. Waa SDE yëpp maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, loolu.
Tudd nga léegi nii am na yu bëri yoo xam te ne da nga koy bàyyi ak say rakk, ku ci mel ni ñoom Bayla ak ñoom seen. Loolu day wane rek Pape Sarr léegi dafa gën a responsabilisé wu, gën a professionnel, nekk ci am beneen taxawaay fii biir Pikine.
Waaw, loolu dëgg la, parce que tey numéro, sama numéro bi ma ko affiché ci écran bi, dafa am kilifa bu mag a mag a mag a mag boo xamante ne tey boo ñëwee këram da ngay rang wala pour nga gis ko rek problème la. Dafa yëkkati téléphone am jox ko bëkk néeg bi, bëkk néeg bi woo ma, kilifa bi ñëw ñaanal ma, am lum ma dénk, buggul sax ko tudd turam. Loolu dem si loolu, su ma ko waxee rek damay gërëm waa Touba yëpp, damay gërëm waa Touba, di leen ñaanal. Xam nga, maa ngi leen di ñaanal, di leen di xam nga, di leen ñaanal ñëpp gudd fan. Billaahi wallahi, kilifa bu mag man moo ma woo, boo xamante ne man gis ko rek problème la. Bu ma musaana ñëw buntu këram, du ma ko sax gis. Xam nga, da ngay rang pour gis ko. Kooku woo na ma tey, billaahi wallahi, woo na ma ci jour boobu, bëkk néegam moo ma woo, ma wax ak moom, mais daf ma dénk ay loo xamante ne tey non yaakaartuma may génn léegi di wax ci nit daal. Voilà, wax léegi da affaire yi dama koo bàyyi ak Mortala Bayla Sarr, ñooñu noonu tey ñoom Demba Jama Bayla mu ngi fii. Bayla dañ koo fal loo xamante ne tey Pikine, ki gën a farlu ci Pikine moom lañ ko fal. Mooy xam nga lan, dafa jóg, moom mooy seul ku jóg ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor affaire sama suuf yokk sama almeer. Bayla tey moom lañ jël war koo décorer suba. Ñun ñoo bokk ndey ak baay. Loolu mbégte la ci man. Tey nekk naa ci benn liggéey te Yàlla def na tey ba àdduna di dox mu nekk ci liggéey boobu, kon sant Yàlla la. Nekk naa ci benn affaire Pikine, tey mu ngi ñëw bëgg jël relève bi, dama koy bàyyi ak moom, mook Mortala ñu doxal, parce que xam naa ni ñi koy doxal seen loxo set na, sérieux nañu. Waratuma génn di defati benn erreur. Soo gisee may tontu yenn tontu yi rek, bañ suñu Pikine bi rek jaxasoo, loolu kese la. Mais tey billaahi wallaahi tallaahi, jour bi ma waxee noonu Lac de Guiers bi ma yeewoo laa ko fàtte. Billaahi wallaahi tallaahi, Ma koy jéggalu bu baax a baax a baax a baax, moo koy won ni moo ko Eumeu Sène ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Yaa ngi may dégg? Loolu dama ko bëggoon rek pour tey jàngal naa sax ñu bëri. Tey am na face à face yoo xam ne leer na ma ni benn mbër dootul duggati ci vie privée jàmbur. Xam nga, man Lac de Guiers laay wax, man maa ngi lay jéggalu bu nekkee li ma wax rek touché na la. Xam nga, touché na la, man Pape Sarr jéggalu naa la bu baax a baax a baax, yàq sa njaboot ak sa kër. May remercier tamit Eumeu Sène bu baax a baax, gis naa nu ma taxawoo. Xam nga, di gërëm képp ku nekk Géejawaay koo xamante ne nag sortie bi ma sorti, soo gisee ma génn ci, du ay affaire sëriñ moo tax ma génn, di mu tudd suñu rakk yi moo tax ma ne il faut ma génn ci pour coow li jeex. Sësoon naa loolu, mais dama waatoon nit si yii dootuma si génn. Waaw, loolu kese la.
Am na solo. Comme ni nga ko waxee rek, combat bi combat la am te tey Sénégal tout entier ñoo ko doon porté, ñëpp jàppale la si. Au delà de Sénégal nga di diaspora bi tam am na taxawaay bu ñu ci am. Tey ma bàyyi la nga remercier leen avant ñu terminer.
Waaw, ki may remercier mooy suma benn grand boo xam ne tey moo nekkoon président ASC Gazelle, ñu koy wax Tidiane Cissé, mu ngi États-Unis. Tidiane Cissé kooku suñu grand la ñun ñëpp. Kooku Pa Alioune Sarr moo ko defaral passeport, defaral ko carte d'identité ba mu dem États-Unis. Keroog bi mu may jox xaalis bi, xamul woon ni xale bi paa bi moo ko jur. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu nag benn association bu nekk Paris, ñu koy wax SDE, ah, Cheikhouna Cissé jiite ko. 700 000 lañ ma jox. Billaahi wallaahi, mu Cheikhouna mu ngi dëkk Thiaroye Azur, moo jiite association boobu. Ak beneen association boo xam ne tey Pape Sarr ubbil nañ ko Pape Sarr, tey mu ngi Italie, Toldo yor ko, muy social Pape Sarr bu Italie. Italie, France, Espagne, ñëpp ci dugg. Loolu du Pikine kese, ku fi dara dal Pikine, Géejawaay, Parcelles, Mbuur, fépp la. Lépp lépp loo xamante ne tey woo nañ ma tey pour ñu taxaw kenn lu dara dal, ñoom laay woo, ñu xool lu ñu mën a dimbalee loolu ñooñu. Man fi mu toll nii ci loolu laa nekk nii. May remercier ñi ma ubbil affaire boobu. Xam nga, te biñ ko ubbee tamit gis naa ci, xam nga, si 2 fan nga récolté 700 000 teg ko sama loxo. Mu ngi ci, mu ngi ñëw boole ma ak ay frère am, ñu dem ba ci yaayu Jibi Ama ak liiru ñëpp, ñu toog ñu teg ko seen loxo. Ñooñu dam leen di remercier bu baax a baax a baax, di wax képp kuy doomu Sénégal na nga dem jege ji. Xam nga, Cheikhouna si moom moo yore SDE bi, di association bu mag boo xamante ne presque 3000 personnes bokk nañ ci. Xam nga, ma jóge foofu dem di gërëm, xam nga, Ba Fall, sama international, juddoo fii kër yaa Ayda Fall, international la, mu ngi France dëkk ba, xam nga, en face kër këram mu ngi Stade de France. Maa ngi nuyu, xam nga, Ablaye, mu ngi kii, waaw kay, waa ñii waa Pescara bu Italie, ñoom ñëpp nuyu naa leen. Xam nga, waa Pescara nuyu naa leen ak waa Almeria Espagne, ñëpp maa ngi leen nuyu. Mënuma jaar si turu kenn, mais Ablaye si mu ngi Rome, dëkk Caaroy, di doomu Caaroy, di Baay Faal bu mag. Ablaye si, nuyu naa la bu baax a baax a baax, gis naa ni nga ma taxawoo. Marcel nag, Marcel Mendy mu ngi ba Madrid. Marcel Mendy moom it nuyu naa ko bu baax, jàpp na ci bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu nag suma frère, di suma deret, di Ousmane Toucouleur, ancien mbër, Ousmane Toucouleur bu Faas, sama mbokk la, sama xarit la, di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu Moussa, di nuyu doomam Moussa Yaya Diop, di doomam, sama bébé bi, maa ngi koy nuyu bu baax, doomu Ousmane Toucouleur. Di nuyu Sampolel, mu ngi Paris. Di nuyu ñëpp ñëpp, ak Ousmane Fall Torino, ak Pa Omar Abou Fall Mbay Tos, di gërëm ñëpp, càndum di la sant. Waaw, léegi nag li may wax, maa ngi gërëm nag 6000, 6000, maa ngi koy gërëm bu baax. 6000 gërëm naa la. Léegi 5 tonnes woo na ma. 5 tonnes nee na sortie bi ma génneel nii dafa bëggoon nit ñi xam ko. Dégg nga, jëlu ko pour dara, pour sànni ma xeer, pour dara. Nee na Pape Sarr ku ko laal rek Sénégal yëpp déglu la. 6000 bul tontu 5 tonnes. Woo na ma léegi-léegi téléphone, nee na da doon foo rek, affaire baa ngi si YouTube bi. Nee na da doon foo parce que dafa demoon voyage, xamul nu mu demee. Te wax dëgg Yàlla, chaque jour ñu déggante. Moom mu ngi ba Baye Laay, mooy nuyu waa Baye Laay yëpp, di nuyu jiital ci nuyoo bi Ndongo Seen, Palaay, Njoogu Beey, xam nga, Saa Kajoor, Ndongo Seen ak ñoom ñëpp, képp kuy yeewoo Baye Laay rek, man Pape Sarr nuyu naa la. Marché Ndiarème, di nuyu suma rak Bou Sita. Waaw, Bou Sita nuyu naa la bu baax a baax a baax. Sama ñaari rakk ñooy bëre, Malick Ndiaye 37 fu Bou Sita. Di nuyu waa Rent DKR yëpp, dégg nga, di nuyu Jimbo, xam nga, di nuyu Alain sama maccudo bi, xam nga moom séeréer la, sama jaam la. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal Jibi Yaam Ama, Yàlla na ko Yàlla yëkkati. Di ñaanal képp koo xamante ne tey Yàlla may na la combat fii Pikine, Yàlla may la ci ndam. Di nuyu waa Parcelle bu baax a baax a baax, di nuyu waa Géejawaay, di jéggalu ñëpp nag, di jéggalu ñëpp, di nuyu waa Barcelone yi. Xam nga mënuma lim Torino, Barcelone, képp ku nekk ci diaspora bi, mais dafa am kenn kenn koo xamante ne tey fi àdduna bi yem la nekk, mu ngi ba Australie, mu ngi kuñ koy wax Fat Sarr, dafa envoyé liiru xaalis. Billaahi wallaahi, Australie moo mujjee ci àdduna bi. Ñoom bu ñu nekkee ci 10 heures ci guddi, ñun dañuy nekk ci 10 heures ci ngoon. Dafa yëkkati alalam, xoolal loolu rek. Te loolu yëpp yéen ñii la, seen site yi ñoo dem ba egg foofu. Tey mu dem xool ko def ci loxoom. Di nuyu nag sama ibaadu gambien bi, mu ngi foofu, mu ngi ba Sweden. Képp kuy gambien nekk Sweden, Europe, France, Allemagne, Germany, képp kuy gambien, man nuyu naa la. Di nuyu suma capitaine nag, moom laay tëjee, mu ngi nii, suma capitaine Cheikhou Kouyaté, di la ñaanal, billaahi wallahi tallaahi, yal na la Yàlla may ballon d'or si barke Seydina Mohamed, yaag sénégalais yëpp, ñoom Sadio Mané. Di gërëm ñëpp, képp ku nekk équipe nationale, ki fa nekk bay ñiy toog ci banc bi, maa ngi leen di gërëm, di ñaanal Yàlla na leen Yàlla jox Coupe d'Afrique. Cheikhou Kouyaté, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ñaanal Yàlla na fi Yàlla bàyyi sa njaboot. Waaw, ñun lebal nga ñu yo loo xamante ne duñ ko fàtte mukk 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 mukk. Xam nga, képp ku si deful sa dërëm nag ci feebaru xale bi, ñun jot nañu ñaan yi, jot nañu ñaan yi, gërëm nañ leen. Ku ma si joxul dara, ñun ñaan yi, ku ma ci woo tamit, même ñaanaloo ma, gërëm naa la.
Yéene bi egg na.
Yéene bi egg na, billaahi wallaahi tallaahi, parce que man mënuma tudd ñëpp, parce que dañoo bari, nit ñi dañoo bari, surtout ñu nekk si diaspora bi. Mais nag mention spéciale gambien yi. Waaw, gambien yi maa ngi koy gërëm bu baax. Am na suma benn ibaadu nag, mu ngi Sweden, mais jëkkëram curku curku la tudd, tubaab la. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, sama seex bi, te dama koy ñaanal rek mu dem siyaare ji Seydina Mohamed, parce que dafa tuub, ku baax la. Maa ngi koy nuyu, buggul ku tudd seen tur, parce que ndeysaan, xam nga rek, ñoom ay jaamu Yàlla lañu yoo xamante ne bugguñu sax ku leen tudd ci télé. Mais maa ngi koy nee na suy dem Màkka, man ak moom ñooy ànd. Mu ngi ba Sweden, chaque guddi daf may woo, soxnaam nekk ku baax, mu ngi ba Suisse. Di nuyu nag benn sëru Balla Gaye, moom mu ngi ba Brescia, xaw ma Bergamo. Balla Gaye 2, sëram bu jigéen. Waaw, sëram la, ñu ngi waxtaan chaque jour. Yëkkati na 100 euros yónnee ma ci affaire xale bi. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, bëggul ma tudd turam, mais soo ne Brescia wala Bergamo, moom Balla Gaye 2 dina xam. Képp kuy njabootu Balla Gaye 2 di nga ko xam. Ñaanal naa la balaa suba lépp loo doon ut bitim réew, yal na la suñu borom yombalal. Di tëjee Baye Fallou Balla Gaye, gis nañu taxawaay bi, gis nañ ci tey bi mu njëkkee dugal ci loxom, ñëpp ñëw nañu. Aziz Ndiaye, mention spéciale, Khadim Diagne, Alaaji Mbay, Alaaji Mbay def na ci jéego bu rëy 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 rëy. Alaaji Mbay, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, di ñaanal suma doomu ndey, suma xarit Paate Balde, yal na la Yàlla defal jàmm. Di nuyu suma yaay, suma xarit Kumba Balde, xam nga, di magu Ama Baldé, mooy taawu kër gi. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di la ñaanal Yàlla na fi Yàlla bàyyi. Suma xarit la, suma doomu ndey la. Di ñaanal suma yaay, Yàlla bàyyi ko fi. Di ñaanal suma rakk yëpp, di nuyu kër yëpp. Waaw, di nuyu nag sama benn booy daf fee ñëw léegi, ñu koy wax Jibi Ñaa. Waaw, Jibi Ñaa, maa ngi koy gërëm bu baax. Benn sama waa kër gi, Cheikh Fall, ñoom ñëpp. Waaw, waa 18e bi nag, am na ñoo xamante ne du ma leen tuddati mukk si télé, dootuma leen tudd parce que dama leen mere. Waaw, dama leen mere nag, mere naa leen torop. Waaw, parce que kii tëdd nii seen rakk la, xam du ma tudd nag kal la, du ma leen tudd, mais mere naa leen torop. Waaw, yéen a dëkk yu mel nii ni ngeen si njëkk, kenn waru leen si njëkk. Waaw, mere naa leen torop. Waaw, non, dama leen mere parce que ñoo booy yi ñoo dëkk, wóor na Yàlla, dama leen mere. Ah, billaahi wallahi tallaahi, même bu nekkoon benn 1 euro, xam nga, ñu dajale ko, xam nga, parce que booy bi ñuy xaar fële, booy bi ñooñu, ñun hôpital bee ñoo ko gérer lépp. Bu ñu basé wu ci yooyu, ñu ngi koy xaar foofu. Loolu ku ci def noonu la. Yow gis nga nit ñi di ci laaj, mais yëkkati, man maa njëkk a yëkkati suma téléphone woo leen, taxaw ci site, yuuxu leen, nañu bàyyi yii bu mu leen dalati. Xam nga, yii bu ñu leen dal, waruñu xaar kenn di leen woo. Yaa ngi may dégg, est-ce que nañu ñëw di def ci yu mel nii? Voilà, du ma si tudd nag turu kenn, mais wax dëgg Yàlla mere naa leen torop, billaahi wallaahi wasalaam.
Comme nee nga da ngay nangu Fils de Balla, man mbaa doo ma nangu.
Non, yow moom fàtte naa la. Yow waa Géejawaay, yéen a ngi sàggane nag loo xam ne si kii si boo ngeen fonk kii, aduna bi yëpp koy seetaan, muy ku baax, Suma xarit la. Soo leen sàggane nag, may naa leen 6 mois. Boo leen waxul ci ay mbiram, di ngeen ko ñàkk de. Wax naa leen ko, wasalaam.
Voilà, mi ngi noonu, très cher internaute, doon waxtaan bu am solo bi nga xam te ne séq nañ ko ak le grand Pape Sarr. Donc li ko sababoom rek mooy situation bi nga xam te ne tey am na Pikine, xale bi nga xam te ne tëdd na ak diir mu xaw a yàgg trop. Tey Pape Sarr ak ñi nga xam te ne ñëpp ñooy doom Pikine, moom mu jiite ko, ñu porté combat bi ba tey mun naa ne Yàlla def na ci sutura, ñu récolté li nga xam te ne tey loolu la doon laaj pour mun ko évacuer, mu daal di faju ci anam yi mu waree. Donc di ko sant moom tamit encore une fois, parce que nit ku baax la. C'est vrai que boo ko xamul, fréquenté woo ko, di nga dégg kàddu yu nekk, mais il suffit que nga fréquente ko, daal koy côtoyer, xam ne tey c'est un homme au grand cœur, nit ko xol kese la. Waaw, di leen sant encore une fois, di saluer encore une fois li nga xam te ne mooy mobilisation, solidarité bi au niveau de Pikine, parce que ni may faral di wax, les Sénégal ne sont pas dupes, ils ne sont pas naïfs, kenn mu leen a nax. Tey mu nit mun na nekk fii di wax coow lu bëri wala nga nekk vendeur d'illusion, mais jëf bu jotee rek ci lañ xam ku nekk yow ban genre nit nga. Te si rawatina ngay def ci loo xam ne du sa intérêt personnel, mu doon lu am solo. Au delà de ça, may souligner benn parenthèse. Waaw, den xamal ne ñun nekk ñu fi pour di xool lu neex nit wala lu naqari nit. Tey dañ nekk fi pour informer juste et réel. Kon nit koo xam te ne tamit da ngaa gis ni ñëw nit wax na dara à travers toy Guédiawaye Info, am nga fi droit de réponse, wala nit bu waxee loo xam te ne déranger na la, peut-être tey mun nga ñëw daal ci leeral wala nga tontu, parce que li ñuy def dañoo jaar fi ñu war a jaar, yabuñu Sénégalais yi, jaar nañ fi ñu war a jaar ba mun a toog daal def li ñuy def ak beaucoup de professionnalisme. Loolu laa am lu ma ciy wax, di xam ne ñun xool ñu lépp loo xam te ne day neex kenn wala lu naqari kenn. Nous sommes là pour faire notre boulot, te amuñu benn compte bu ñu rendre ak qui que ce soit, ak koo mën a doon ci dëkk bi. Loolu dañ bëgg mu leer ci nopp ñëpp. Voilà, di sant aussi nga xam te ne ñoo les fidèles internautes de Guédiawaye Info TV, ku ci mel ni waa diaspora bi, waa Paris, le grand Boubacara, ñu ngi koy ziar di ko bëggee. Aïda Sall, la fidèle internaute, ñu ngi koy ziar di ko bëggee. Waa Espagne, Libaas Lo, ñu ngi koy ziar. Waa Espagne, ku ci mel ni aussi le grand Baye Góor Alamda Ousseynou Dia, ñu ngi lay bëggee. Brésil, ku ci mel ni Alex. Italie, ku ci mel ni le grand Salif, ñu ngi koy bëggee, di bëggee tous les fidèles internautes de la diaspora, di sant aussi le grand technicien, l'homme du présent, Issa Koundoul.